Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet yi. Donc maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Bamba, yow ñu ngi lay nuyu, voilà, di la jaajëfal aussi ci déplacement bi nga def. Donc man maa ngi tudd Ousmane Ceddo Balde, di sëtu Faalaay, di jarbaat ci Ama Baldé.
Kon yow da nga waroon a bëre ji instant bi nii.
Waaw, dëgg la, bu ma ko defoon kenn du ma ne lu tax nga def ko. Waaye nag bon, xëy na dañoo jàpp ne am na beneen yoon bu ñu Yàlla tamit tracé, te ñu nekk ci di ci góorgóorlu tamit, bàyyi ak ñeneen ñi tamit li nga xamante ne loolu la leen Yàlla jigleel.
Macha Allah, ñu jóge si combat bu mag muy Modou Lo Ama Baldé.
Waaw, comme ni ko Sénégal yëpp xamee, jóge ci làmb ju mag, làmb ju bëri woon coow. Donc di ci sant Yàlla bu baax biñ ci duggee ci ak bismillah, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, ndaxte jàmm bi moom ak lépp lu mun a dal ci kawam rek, muy bànneex muy naqar tamit, alhamdulilah la war a wax. Voilà, donc ci kàddu yooyu noonu moom la ñuy tàmbalee maanaam suñu émission, muy ay kàddu sant Yàlla, ndaxte Yàlla buur bi moom mooy maye te moom mooy xañe. Waaw, dem nañ dimanche bëre ji, mu xañ ñu, may ko Modou Lo, te ñuy féliciter Modou Lo au passage. Donc di ko ñaanal ndam li jikko, ndaxte ñaari doomu Sénégal ñoom ñoo doon bëre, du ñu ay noon, ay adversaire de benn tàkkusaan la woon rek. Voilà, donc bëre nañ ko ci jàmm, génn si jàmm. Donc di sant Yàlla bu baax daal. Voilà, nekkaat suñu rukk di waajalaat ak ki nga xamante ne nii moom la ñu Yàlla boole, mooy suñu champion Ama Baldé, incha Allah rek di ko ñaanal Yàlla moom aussi.
Moom ban combat ngeen am instant nii? Gris Bordeaux ngeen war a dem.
Waaw, effectivement, loolu moom combat bu taxawoon la, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko, mooy combat ak Gris Bordeaux. Donc ñu ngi focus ci loolu, di ko waajal comme nu mu waree. Te làmb ji ñu jógee nii tamit jàng nañ ci tamit lu bëri, ndaxte gis nañ ci tamit lu bëri, dund nañ ci lu bëri.
Lan ngeen si jàngatee? Lan ngeen si jàngatee?
Waa, xam nga nit moom, li tubaab bi di wax rek, maanaam bés boo dëgmal rek, maanaam leçon la. Te li nga xamante ne nii moom moo am solo tey mooy leçon boo xamante ne tey jii dund nga ko rek, nga mun ci tirer ay conclusions yoo xamante ne dina la permettre à l'avenir tey jii, bon, mu nekk tey ay baromètres yoo xamante ne nii di nga ko teg pour mun ci jàngat lu bëri ci li nga xamante ne nii loolu ngay
Mais nit ñi nee nañ dañ leen a xeex mystiquement.
Waaw, mais làmb ak mystique ñoo ànd. Làmb, yaakaar naa ne boo si dindee mystique rek, dara desatu fa. Waaw, donc yaakaar naa ne am na yoo xamante ne tey jii nii, ah, en tout cas man personnellement, man je serais pas à l'aise nekk fii tey di défendre thèse u mystique. Te bon, ñun ñu jugoon dox si wut ay ñaan, suñu adversaire jóg dox si wut si ay ñaan. Donc bu ñëwee ba tey jii nii di man di appuyé ci thèse u mystique rek, dafay am leneen lu muy nduru. Làmb avant tout d'abord sport la. Waaw, donc dama jàpp ne dañoo bëre, ñàkk tamit ci bëre. Waaw, man ci loolu laay gën a accentué wu daal.
Mais Modou Lo takku téere.
Waaw, xam nga làmb moom, yaakaar naa ne ñun buñ juddoo ba tey ñu ngi dégg benn wax lay daan bër du dem làmb.
Mais tamit dañ ne tamit kuy bëri ji rek na nga am mystique.
Waaw, loolu dëgg la, mais xam nga mystique bon, peut-être xam nga tey jii nii yow nit bu benn exemple laa lay jox te nit bu takkoon maanaam ndomba tul, ñu dóor ko paaka dugul, buñ la ne woon maanaam génneel li tax dugul, doo ko génnee, n'est-ce pas? Voilà, donc mystique nekkul loo xamante ne nii lu palpable la, nekkul loo xamante ne nii lu visible la. Non, non, xëy na bëri na si loo xamante ne mbërëm koy takk di dem. Bon, dafa am benn cadre folklorique boo xamante ne dafa am si làmb. Donc xëy na ñooñu cadre boobu la ñuy matal rek, mais wax dëgg fa Yàlla, lay daan mbër moom du dem làmb.
Waaw. Sot la wala?
Non, man du ma ne sot la nag, parce que làmb la rek, ku si nekk da nga am say mbokk. Ñun suñu mbokk nit ñu sotlee, moom it ay mbokkam noonu lañ ko sotlee, waaw.
Alors Baldé, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, lamb ji dafa bëri coow, surtout après lamb ji dañ naan sax moo ëpp coow avant lamb ji. Léegi coow bi ci am yëpp yëpp, dañuy dégg ñu naan Ama da doon bëri état. Ñenn ñi jàpp ni li muy takk bracelet Sonko bi bokk na ci li nga xamante ni voilà da doon xeex ak état. Ñenn ñi loolu lañ jàpp ci combat bi. Loolu ndax yow da ngay dëggal lool wala?
Waaw, bon, làmb ji moom yaakaar naa ne am na lu bëri lu ci xew loo xamante ne nii ñun ñi nga xamante ni ñu ngi si woon mun nañ ko cee wax, parce que man 10 heures maay stade, ndaxte porte d'entrée bi nga xamante ne nii foofu la Ama waroon a jaar, man maa fa nekkoon. Donc j'étais chargé de surveiller les lieux. Donc am na yu bëri yoo xamante ne nii gis nañ ko ci, mais ba tey rek dañuy jàpp ne maanaam ay leçon la yu ñu war a jàng ci làmb ba ëllëg si biir bu ñu demaatee am beneen bés.
Lu tax tamit doo wax lan la, lan la?
Waaw, bon.
Lan nga si gis exactement?
Waaw, non, am na yu bëri yoo xamante ne man jàpp naa ne lu mënoon a ñàkk la, Franchement, maanaam benn manque d'organisation laa ko mën a tuddee, wala manque de considération, wala parti prise bokk.
Comme lan?
Yaakaar naa ne ci ñetti aspect yooyu noonu, man li ma fa gis génnul loolu. Parce que tey bu fekkente ne dañoo ne maanaam porte bi lañu réserver mbër mi ca làmb, ku nekk xam maanaam ni mu sensibilité bi si nekk, war na nekk foo xamante ne nii lu ñuy respecté lay nekk. Man kenn nettaliwu ma, man maa fekkee. Donc amul loo dara loo xamante ne nii maanaam jaral na ma may taxaw tey di créer loo xamante ne nii maanaam dunduma ko, yarewuñ ma noonu, te du nekkul loo xamante ne nii dama koy tàmbale.
Mais est-ce que tamit autorité pikinois yi, mooy politiciens yu nekk Pikine, jàpp nañ ci combat bi? Dégg naa tamit Ama Baldé dafa wéetoon loolu ci combat bi.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, am na nag ñoo xamante ne nii jàpp nañ ci. Waaw, am na ñoo xamante ne jàpp nañ te yaakaar naa ne soxlawul ma leen di tudd, parce que gis ngeen leen muy lii ko dalee open press ba jouru làmb ja. Am na ñoo xamante ne nii mun nañoo wax ne jàpp nañ ci, mais nag wute na xëy na ak ay combat yi nga xamante ne nii Ama da ko doon am, ñu si doon jàpp yenn jàpp yi. Mais peut-être nag bon, contexte tamit moom moo ko waral ba xëy na am ñoo xamante ne nii xaw nañ ci réticent. Donc nekkul loo xamante ne nii dañ leen koy jàppal de, mais dañ leen di wax rek ne Ama doomu Pikine la, ak lu mu métti métti, ay coloration politique loolu après la, c'est secondaire. Maanaam yooyu mën nañ ko jël tegee ko fële, ndax li ñu bokk te mënuñu kaa séddoo moom mooy Pikine. Donc saa yu doomu Pikine xewlee rek, keneen ku soxla rek da ngaa war a ñàkk, wax dëgg fa Yàlla.
Alors Balde, li may laaj un peu mooy, par exemple, yow mi nga xam yaa nekkoon foofu à 10 heures, yaa ngi foofu, lan nga gis loo xamante ni lii maanaam metti na la ci loo xamante wàllu mystique wala luñ fa xëpp wala dara ci yoon bi, lan la?
Waaw, man li nga xamante ni gis naa ko fa te mu nekk loo xamante ni lu ma metti te ma jàpp ne maanaam nekkul lu jaadu, mooy que ne buñ ne porte bi moom lañ réserver mbër mi bés bu toll ne maanaam combat royal, CNG même bu amoon réunion waroon na ko surseoir. Man loolu laa jàpp ci sama xel bu gàtt ak li may nekk xale yëpp. Mais malheureusement jour boobu ñoom dañoo ne CNG dafa amoon rencontre, parce que am na ñoo xam ne dañ doon ñëw di jàll, su ma jugee wax dañ naan ñii bureau CNG la ñuy dem, donc dañoo am réunion. Ma jàpp ne loolu c'est anormal. Bi nga xamante ne nii tamit maanaam force de l'ordre yi nga xamante ñoom ñoo fa nekkoon pour sécuriser bés bi, seen añi bi mu ñëwee ci porte boobu la jaar, te nit ñi ko andi duñu ay nitu làmb, xamuñu fa lañ jóge, fa lañ jaar ak bool yi dugg. Bi ma ci interpellé commandant Thioune également, dane ñii añ la ñuy yóbbu, donc fii la ñuy jaar. Te pourtant au début moom moo taxaw wax ne ku dul mbër mi amul droit jaar foofu noonu. Donc ñëw ñooñu ñëw jaar foofu, am ba ci biir ay jigéen yoo xamante ne ñu ngi woon ci biir. Man am naa ci sax vidéo boo xamante ne man maa ko jëlee sama bopp, kenn waxuma ko, te yaakaar naa du man kese maa fa nekkoon.
Mais la faute à qui?
Voilà, mais ku mel ne tey jii nii Mon Mbacke mooy chargé médical bi sax, moom mu ngi woon foofu, parce que man ak moom ñun ñoo fa nekkoon. Donc li may wax nii man, bon, je peux le prendre à témoin. Donc moom xam na bu baax ne li may wax loolu noonu moom moo am. Xam nga yaa ngi naan la faute à qui, mais gis nga CNG entité la, entité boo xamante ne nii maanaam moom moo am en charge la lutte. Donc am na ay pratiques yoo xamante ne ñoom bu ñu ko bëggee def, alerter rek nga mën, mais munoo weñ seen loxo, munoo si dara. Li nga mun mooy alerter, te on a alerté yaakaar naa à temps, ñoom ñu continuer ci seen pratique yooyu noonu.
Alors li ma la bëgg a laaj Balde, bon, même bu nekkee dafa sensible, mais normal foog ma laaj la ko. Ñenn ñi dañu ne dañu gis ñoo xamante ne ñu jege ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, dañu ko gis ci ñoo xamante ni ay jege ñaale Boy Niang ñu doon ñëw foofu di am lu ñu fay xëpp ak yooyu. Yow mi taxawoon foofu yëpp, est-ce que gisoon nga loolu?
Waaw, xam nga comme li ñuy wax rek, dañoo ne jàmm bi moom surtout jullit bi, même booy dee sax wala ñu teg paaka maanaam ci supput, dëgg nga war a wax. Man loolu lu ma dund la, wax dëgg fa Yàlla, loolu lu ma dund la. Du nit koo xamante ne nag man personnellement man xam naa ko, mais gis nañ fa koo xamante ne nii maanaam ay nit yu ko xam nee nañ maanaam ku jege Boy Niang la, ñëw na fa. Bon, am na altercation bu fa jot a am tuuti, xam nga, ak doon jibigee ak moom, ñun ñoo ko njëkk a interpellé sax. Voilà, donc loolu moom incidence la boo xamante ne nii dund nañ ko foofu noonu. Après bon, si lañ ko écarté, te wax dëgg fa Yàlla moom si ñi fa jiitu sax la bokk nag, wax dëgg fa Yàlla.
Moom lan la fa doon def exactement? Sinon lan ngeen gis mu koy def ba ngeen daal di koy woo genre yooyu?
Non, franchement man mënuma laa wax ne lii la fa def, parce que gisuma ko man mu def dara, parce que boobu bon ñu ngi woon ci concentration, ñu ngi woon ci yeneen aussi. Mais benn waay la bu ñëw, il est de teint clair, sol benn jàllaaba bu ñuul. Waaw, loolu moom xam na, wax dëgg Yàlla am na mbër yoo xamante ne nii, am na mbër yoo xamante ne nii bon newoon nañ ci Boy Niang, jege nañ.
Jox
Bi ñëwee carrément dañoo interpellé ne diw xëy na fii la bokk.
Fii la bokk. Alors dañu gis également ki nga xamante ni moom mooy Tafa Gueye, coow li lamb ji ba mu amee ba mu jeexee ba léegi également gis na am ñu koy accusé.
Ci dafay jàppale nga xamante ni moom mooy l'autre, nu mu tuddati sax, Modou Lo, mais également ñuy wax seen ba gàllaa gi moom moo ko kii Ama Baldé. Ndax loolu noo ko gisee en fait?
Waaw, Tapha Gueye moom, li ñu ci wax, wax dëgg fa Yàlla, man ci ñaari point yi ma si mun a wax yëpp, yaakaar naa ne Sénégalais ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Mu ngi commencé ci face à face bi nga xamante ne ni Ama da ko absenté, mu am ci benn position bi, te en tant que parrain ñu jàpp ne xëy na waru woon mun a am taxawaay boobu noonu. De deux, ci jour làmb ji, gàllaaj bi nga xamante ne jël na ko, maanaam sàndiwaat ko Ama, loolu moom yaakaar naa ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Léegi nag le reste nag, bon, yaakaar naa ne Sénégalais ñoom ñooy tirer ñoom seeni conclusion. Mais daal man jàpp ma ne lu rafet la ci nit koo xamante ne nii maanaam acteur de la ligne nga, ci nit koo xamante ne nii am nga cër ci làmb, rawatina ci nit koo xamante ne nii bés bi lu muy rëy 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 yow lañ ko tuddee.
D'accord. Alors li nga xamante ni moom laay laaj après lamb ji, comme ni ma ko waxee, coow am na ba ñenn ñi sax ñi ngi naan Ama Baldé ak nga xamante ni moom Boy Niang, bis bu ñu ko tëggee bu mu leen bett. Lan moo waral wax boobu?
Am na ñu ko wax.
Waaw, loolu moom bon, wax joo xamante ne nii.
Ma waxaat la question bi mooy am na ñu ne am Boy Niang su daanee Modou Lo, Ama Baldé ak Boy Niang dañuy bëriwaat, dañuy bëri.
Waaw, man xam nga foofu la laa fay wax, maanaam li nga xamante ne nii moom lañ gis dimanche bi passé, loolu du Pikine. Pikine ñun lenn moom mooy suñu arme, mooy pikinité bi ñuy wax, di xàccandoo, di dóorandoo. Te wax dëgg fa Yàlla, loolu soxlawul ñun ñu ciy sore, ndax ñun ñëpp suivre nañ làmb ji, xam nañ ne Ama ci wàllu woowu wéetoon na ci torop, wéetoon na ci torop. Te jàpp naa ne bu fekkente ne rek maanaam bëgg nañ tey jii nii maanaam Pikine bi nga xamante ne mooy Pikine bi ñu respecté, Pikine bi ñu naw, Pikine bu nga xamante ne ku ko gis maanaam ñee ko, bu fekkente ne bëgg nañ Pikine boobu di continuer, nañ xoolaat maanaam suñu taxawaay bu baax a baax, waaw.
D'accord. Alors Bale, xam naa fi ñuy daaneel waxtaan bu dee sama collègue am na ci lu mu ciy laaj, mooy gis nañ ni Ama dafa war a dëgmal le janvier, dafa war a dëgmal ki nga xamante mooy Gris Bordeaux, mais Boy Niang également dafa war a bëri. Daanaka une semaine moom moo différence seen semaine bi, ñoom seen bëri ñaar ñëpp. Ndax Ama Baldé dafay pare pour jàppale ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang ci combat boobu contre Modou Lo wala?
Waaw, xam nga am na loo xamante ne nii pour man Ama la concerné directement. Peut-être moom moo xam ban position la ciy tiré, parce que Ama mun nga bokk ak moom sax ndey ak baay, am tey yenn position yoo xamante ne moom du ko am, parce que moom xolam moo ko sonal. Te ñun foofu lañ teg maanaam suñu yaakaar, xam ne lépp loo xamante ne mbërëm koy am ci làmb moom dina ko am, ndax bu ko Yàlla fayee xolam rek, wallahi Yàlla xam na ne lu baax rek lay am. Ndaxte am na considération yu bëri bu ci nekkoon, xëy na coow li dina gën a bëri. Làmb ji dem na sax ba ñu ne woon staff bi dañu bàyyi Boy Niang njëkk a bëre ak Modou Lo. Kon xam nga kooku amul benn problème tey jii ci Boy Niang njëkk ko nekk sax.
Mais lu tax tamit bu open press bi Boy Niang tamit gisuñu ko, ñu gis fi Eumeu Sène?
Waaw, xam nga loolu peut-être bon, Boy Niang moom moo xam yan raison moom moo ko teree ñëw. Donc loolu man du ma si mun a aventure wu, wax dëgg fa Yàlla. Mais xëy na bu ñëwoon tamit dina doon gën a rafet. Moom nag moom moo xam li nga xamante ne nii moom moo ko téye. Am na daal làmb ji nga xamante ne moom moo ñu dese.
Mais est-ce que tamit 200% Pikine bu ñuy wootee mu ngi si?
Man 200% bi gëmuma ko, franchement gëmuma ko. Dafa am xëy na lu taxoon ñu teg ko bi loolu noonu jàllee dañ kaa tegaat ci suuf. 200% mënuñoo toogati Pikine di ko wax. Wax dëgg fa Yàlla, 5% sax amu fi ba ñu naan ay waxi 200%, ndaxte yëguñu ko ci làmb bi. Te làmb ji jàpp ma ne Pikine bëri na làmb ju ko mag ci ay fan yu weesu ci ginnaaw amul. Te mobilisation yi doon am ci làmb yooyu noonu mooy ci commencé ko ci combat Sokh, commencé ko ci combat maanaam Boy Niang ak Balla Gaye, Yàlla xam na ne taxawaay boobu noonu amul. Ñi nga xamante ne dañoo génn nag mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg Ama génn, te yaakaar naa ne ci côté boobu buñ ci xoolee rek Ama ñeew ci kenn te wéetul, te bu doon suba tamit dañ koy defaat.
Alors dañuy gis El Hadj Mbaye muy wax ne Ama Baldé képp ku ko defoon dara loo xamante ni voilà lu bon la, na nga ko dindi ndax làmb ji jeex na. Yow mi nga xamante ni da nga bokk ci famille bi, ndax Ama dafa am lu muy traîner ay séquelles, maanaam après làmb dafa am ay mbir yu ko dal moment bi wala?
Waaw, xam nga Alaaji Mbay moom day fréquenté Ama. Man Ama même bu dee dama bokk ak moom, maa ngi moom bokk ñu ay lieux de fréquentation, n'est-ce pas? Voilà, xëy na moom am na lu ko motiver wala am na lu mu yëg wala am na lu mu xam tey jii nii ba taxaw wax. Xëy na keneen ak keneen xam na leneen, mais xëy na du taxaw ci ay médias di ko wax. Mais daal ñun li ñuy ñaan mooy maanaam Ama Yàlla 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 defal ko jàmm ak salaam ak sutura ba ci combat yi nga xamante ne nii ñu ngi koy dëgmal ñu génn si ak ndam, incha Allah rabbi.
Lan ngeen di dénk Gris Bordeaux?
Waaw, Gris Bordeaux adversaire la rek, adversaire la.
Gris Bordeaux day xeex, day bëre.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais yaakaar naa ne mbër muy xeex moom jaaxalul Ama, ndax ku bëreeg Malick Niang daan ko, Bu rek Tapha Tine daan ko, yaakaar naa ne ay waxi xeex moom, loolu moom nekkatul problème boo xamante ne nii dañ koy tiit ci adversaire. Wax dëgg fa Yàlla, Gris Bordeaux nag adversaire bu ñu respecté la, ndaxte gis nañ ne ténor yi bëre ak moom yëpp, ñoom ñëpp seen premier combat boo xoolee dañoo niil ak moom. Ñun nag ñaanuñu Yàlla niil ak moom, ñu ngi ñaan Yàlla am ndam lu sedd guy ci kawam. Suñu grand frère la, suñu lépp la, wax dëgg fa Yàlla.
Eumeu Sène war a bëre ak Tapha Tine, Pikine la ba tey.
Waa, di ko ñaanal ndam, di ko ñaanal ndam, parce que maanaam yaaw jaal sax bu génnoon fii dem bëre ji, drapeau Pikine moom lay porté. Donc ñun Pikine lañ am, amuñu leneen lu raw Pikine. Donc di ko ñaanal mbër Pikine yëpp, mbër Pikine yëpp nga xamante ne nii maanaam am nañ ay bés te ñu jëm ci, Yàlla na leen Yàlla may ndam te mu nekk honneuru Pikine, wax dëgg fa Yàlla.
Ce mot de la fin lan lay doon?
Waaw, donc di sant Yàlla mi nga xamante ne nii moom moo defoon tey jii maanaam ñu nekkoon ci bés, nekk ci benn combat muy combat royal, ñu daj ci lu bëri, gis ci lu bëri, mais jàpp nañ ne loolu lépp leçon la rek. Buñ demaatee si yeneen combat dinañ xam bu baax naka la ñuy taxawee, parce que am na loo xamante ne nii maanaam footu biir néeg la. Incha Allahu rabbi, lépp lu si war ak ñi ko si war a def dinañ ko ci def. Donc encore une fois di féliciter suñu adversaire, di encourager ñun suñu bopp, ñun ñi nga xamante ne nii xëy na Yàlla ñun la xañ keroog. Waaw, te dafa am benn message rek bu ma bëggoon a lancer waale. Le plus souvent damay gis ne maanaam journaliste yi bu ñu duggee Pikine dañuy xool lu leen di may ay vues, ñu dem interroger ñooñu, mais pas maanaam ñi nga xamante ne ñooñu lañ war a interroger dëgg. Te loolu day tax maanaam Pikine ñu koy étiqueté tey maanaam benn étiquette boo xamante ne nii Pikine dépassé na loolu. Staff Ama da ngay dégg maanaam ku nekk di si wax, pourtant dañ chaque jour ñu interroger koo xamante ne bokkul ci staff Ama, mais comme que Pikine la dëkk wala jege na Ama rek, dañ naan ci staff Ama organisé wul, dugg na fii, maanaam ñu wax si lu ne. Pourtant staff Ama maanaam ay cadre ñoo fa nekk, ay nit yoo xamante ni si
Tey moom bu ma dégloo kay niveau bi da nga kaa yéegal quoi.
Voilà, donc te am na ñeneen ñoo
Par rapport ak am na ñoo xam ne su ma leen tiimalee micro tamit yaa ma gën a xam.
Waaw, loolu dëgg la, mais yéen am ngeen ci responsabilité, parce que yéen dafa mel ne ñooñu ngeen gën a soxla quoi.
Non, moo tax bu ñu ñëwee si bunt bi dañoo laa woo kilifa yi la ñuy woo pour mun a am interview.
Waaw, loolu dëgg la. Donc message la bu may lancer rek, xam nga, à l'endroit de tous les journalistes, comme ça ñoom ñu mun ñu jàppale tey ci loolu noonu. Bu ñu ñëwee Pikine am na ñoo xamante ne tey maanaam du ñu wax ba ñu xeeb leen. Wax dëgg fa Yàlla, nañ ñu ñoom dimbali ci loolu, parce que jël tamit ñoo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla li ñuy wax après bon dafay tuutal Pikine, amul benn njëriñ. Parce que tey askan bi yaakaar naa ne loolu lañ gën a soxla, la bonne information ñu leen koy jox, mais pas ay vidéo de gag yoo xamante ne nii nit ñi bon dañ fay nekk di reetaan ainsi de suite, doo ci tirer benn enseignement. Pour man loolu amul benn njëriñ daal. Bu ngeen su mënee gën a mun a bàyyi xel, ngeen bàyyi si xel, am na ay cadres yu
Waaye yéen tamit ngeen gën see bàyyi xel, c'est-à-dire staff bi tamit ñoom ñu gën a organiser wu.
Waaw, non, staff bi moom wax dëgg fa Yàlla organisé wu na, mais xam nga tamit ñun le plus souvent duñ dem vers les journalistes, journalistes yi ñoom ñooy ñëw maanaam vers le staff, n'est-ce pas? Léegi de ce fait maanaam bu fekkente ne yow maanaam ñëw nañ ci staff bi, ñu xam ne ñii kat bon ay responsabilité lañ fi am, yaakaar naa ne ko si dékk micro rek dina la mun a wax loo xamante ne nii ay nit dinañ ko mun a déglu te yabel du si am daal.
Jaajëf, merci beaucoup.